Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Ñi ne ñu woowee ay wahabi yi, xam nga gars yi moom dañoo mën a tooñ lool, ndax nit ki li nga koy woowee dalaa war a wax na la woowee ma ko. Yow ki ngay woowee wahabi, moom moo la wax na la woowee ma wahabi, moom moo la ko wax. Xam nga tooñ mënut a féete kaw loolu, moom moo la ko wax. Léegi moom Muhammad ibn Abdul Wahab nga ko bëgg a woowee. Kooku boo ko bëggee askane ni da nga naan ko ab Muhammadi, waaye doo ko wax ab Wahab. Ab Wahab tur Yàlla la. Kooku da nga ko askanale jëme ko ci Yàlla, maam da nga ko bëgg a xas far tagg ko téyegoo ko. Al Wahab ci boppam tur Yàlla la, al Wahab tur Yàlla la. Te ñi ma gis ñu leen koy woowee ñépp nag, maanaam daa mel na ñoom seeni woote ci Yàlla dong lañ ko jëme ci jëme nag. Ah, kuy woote jëme ci Yàlla dong mooy ab Wahab yi. Kon de Wahab yi moom baax na moom, xamu luy Wahab yi waaye baax na de. Waaw, bu dee Wahab mooy koo xam ne day woote jëme ci Yàlla, kooku mooy ab Wahab yi. Wahab yi daa moom lu baax la. Maam baat bi sax daa mel ne boo xoolee ñoom da leen di xaw a wuyuwaale, ndax al Wahab mooy tudd Yàlla te ñoom dañuy woote jëme ci Yàlla. Ah, alhamdulillah. Li am solo rek mooy ñun ñëpp dañoo waroon a fexe ba doon ay jullit, maam tudd ay jullit rek mu jeex. Ibrahima lu waxoon: rabbana waj'alna muslimayni lak wa min durriyatina ummatan muslimatan lak. Ñu doon ay jullit ñeel kal Yàlla, loolu rek moo am solo. Loolu donc wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa qala innani min al muslimin. Maam doon ab jullit rek moo am solo. Bu fekkoon ñun ñëpp dañoo Yàlla dañoo tuddee sax ay jullit, wa sammeekumul muslimin, Yàlla ci boppam moo ñu tuddee ay jullit. Léegi nag bu fekkee xaajaloo gi daa am ñi naan ñii mooy wahabi, ñi mooy kii, ah boobaa maanaam faaw ñàkk jubaam moom. Te ñii moom li ma seetlu ci ñoom mooy ñoom seeni woote ci Yàlla dong lañ koy jëmee nag. Waaw, ñoom moom di wax dëgg fa Yàlla mosuma ci dégg kenn kuy woote ci boppam wala ci maamam.
Waaw, Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Sunna, nu ngi leen di ba waa Camara. Ah, Camara, waa ji de kii de daa loolu jëndi numéro doo ko ci groupe bi, moo waxal ma moo xam tarixa wala mas wala ci benn ci masab bi wala xarakaat koo xam ne turu, mais turu masab bi dañ ko askanale baayam, mu waxal ma ko. Mooy li waxee ne dañu waroon a wax Ahmadiya lañ waroon a wax, ban xarakaat wala ban masab lañ la borom masab bi nga xam ne moom lañ xam ñu askane masab ba turu baayam wala xarakaat ba wala ab tarixa na moom na ma ko wax, daa comprendre rek. Waaye tur wi moom muy mu leen di défendre moom tur wi moom am na waa xanaa la lu xew lu saxal mu ngi ci téere yi. Waaw, wa anna ala tariqatul wahabiya, loolu lu wér la, ay borom xam-xam ko bind yàgg fi la, masha Allah, am na solo.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cissé, waaw Cissé, kii sa mbokk murit la. Yow kay yaay lijjanti numéro am, sa mbokk murit la, lijjanti numéro am mi ngoog. Beneen bi mooy waxoo fi dara, waxoo fi dara, dara nga fi waxul. Booy bi li mu wax nii de moo gën a dugg ci nopp ka yow li ngay wax nii naan mi ngi ci téere, ndax lépp lu ñu bind ci téere rek wér na. Yaa jaahil, loolu xamagoo ko ba léegi. Lépp lu ñu bind ci téere rek wér na, ah, ndax loolu la ñuy xamee lu wér, lii bind nañ ko ci téere. Beneen bi, benn jour waxoon naa leen fii ne nañu waat ndaxam man wahaabi laa, man sañ naa koo waat ne man nekkuma ko, te yéen amul kenn ku sañ waat ci digganteem ak boromam ne man mii wahaabi laa, wala yéen ngeen waat ne yéen doo leen murit comme yow, ku mel ni yow doo ko waat, danga koy assumer. Waaw, moo tax léeg-léeg sax damay faral di dégg ñenn ci yéen ñu ngi koy faral di waxee ne am na benn waaye benn jour daf ma wax ne ma non, man su ma leen meree laa leen di waxee wahabit, su ma leen meree.
Wala mu bëgg leen merloo, nee na la ñuy wax wahabit. Te yéen ñu ci bëri ci yéen noonu la, noonu la. Waaw, mais bu fekkee ne nag dañoo ñëw nag ci terrain jàmm, wala amul lenn loo leen ñu jàppee, wala bëggoo leen ñu merloo, su ko defee dañuy di wax naan yéen salaf yi ngeen, wala woon ma salaf fan la nangam, wala yu demee noonu. Baatu salaf yi ngeen di utiliser wala baatu ahlu sunna. Seen tappale yëpp man xam naa ko. Beneen bi mooy booy bi moom bu yeboo ngeen gaaw kar ko de, su fekkee ne bëggoo leen ko perte, bu yeboo ngeen gaaw kar ko. Ah, mi ngi ci tànk gis sunna de, tànk yeewu de ci la nekk fi mu nekk nii moom. Xaw ma noo leen def nag ba gaaw kar ko, waaye boo leen ko karul de fi mu jëm ak yéen du baax de. Waaw, comme sama classe gi lay doon rek, di weddi par ndànk, di weddi par ndànk ba far weddi lépp. Wala comme sëñ Saliou bi fi nekk, Saliou nga xamante ni ba muy soog a dugg ndeysaan, je me rappelle très bien, doonul doon weddi, waaye léegi de moom day weddi rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Lépp luñ bind ci téere wér na de, ñoom benn côté lañ koy nangoo, waaye beneen côté duñ ko nangu. Mooy luy saxal seeni bidaa ak seeni sirk, waaye luy saxal sunna ak Alxuraan di weddi seeni yooyu di ko dajji, foofu moom duñ ko nangu, même buñ ko bindee ci téere, même bu dee Alxuraan, waxuma la ak leneen. Xam nga man nag ci suba ba léegi maa ngi romb vidéo bi, wahab bi ma gis ñu bind ko ci, moo tax ma ne ah, lii de vidéo caaxaan la rek di ko romb. Waaye bi ma gisee ngeen joxoñ ko noonu, bu jëm bi ma gisee mu joxoñ ko ci laa ne xaaral ma xool. Waaye nekk kii ku bokk ci gaay la te mel ni ku tàmbalee yeewu. Yàlla na ko Yàlla yee ci nelaw yi, jële ko ci nelaw yu metti, indi ko ci yeewu gi nga xam ne moo koy jëriñ àdduna ak alaaxira. Li ci gën a am solo nag ci wax ji mooy ñii seen woote yëpp ci Yàlla lañ ko jëme, kenn woote wu ci ci boppam wala ci baayam wala ci maamam. Alhamdulilah, yal na Yàlla dëgëral te saxal.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Cissé, yow da ngay nelaw wala waa ji li muy wax xam na ko de, yow yaa xamul li ngay wax. Waaw, dafay wax ni xam nga Muhammad ibnul Abdul Wahab noonu la tudd, Muhammad ibnul Abdul Wahab. Ok, moom papa moom moo tudd Abdul Wahab, mais moom Muhammad la tudd. Yow ngay bëgg a askanale kiy dellu ci Muhammad ibnul Abdul Wahab, waxoo ko Muhammad yi wala Ahmad yi, waaye te nga naan ko Wahab yi. Waaye te Wahab comme ni mu ko waxee, loolu lu leer la ne turu Yàlla la. Moom kay li muy wax xam na ko. Kii boo ko dugaloon ci groupe bi tamit dina la yey de. Waaw, boo lijjanti woon numéro bu dugal ko ci groupe bi dina la yey. Waaw, loolu la. Gars yi nag ñi nga xam ne dañuy diaboliser, dañ doon daw li nga xam ne mooy Ahmad yi wala waa kay Muhammad yi gi daw dal ci li nga xam ne moo gën quoi, mooy ci borom ba nag. Loolu lañ la wax, bàyyil nelaw.
Xam nga man nag ci suba ba léegi maa ngi romb vidéo bi, wahab bi ma gis ñu bind ko ci, moo tax ma ne ah, lii de vidéo caaxaan la rek di ko romb. Waaye bi ma gisee ngeen joxoñ ko noonu, bu jëm bi ma gisee mu joxoñ ko ci laa ne xaaral ma xool. Waaye nekk kii ku bokk ci gaay la te mel ni ku tàmbalee yeewu. Yàlla na ko Yàlla yee ci nelaw yi, jële ko ci nelaw yu metti, indi ko ci yeewu gi nga xam ne moo koy jëriñ àdduna ak alaaxira. Li ci gën a am solo nag ci wax ji mooy ñii seen woote yëpp ci Yàlla lañ ko jëme, kenn woote wu ci ci boppam wala ci baayam wala ci maamam. Alhamdulilah, yal na Yàlla dëgëral te saxal.
Oh, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna. Cissé Musawis, Cissé Musawis. Am na suñu benn waaj xuburi yu ne lay tuddee suufi yi. Xam nga yow tamit tur boobu du la neex. Xam nga ne ñi bindi lii xoolaat ko bu baax, tooñkat yi rek duñ la wax, gars yi duñ la wax dañu de tooñkat yi rek la. Kenn masu taxaw ne man waxaabi la. Ah, wala ñun moom bokkuñ si kon waxaabi la. Ah, ñun intisaab pour si nit loolu la ñuy bañ di, loolu la ñuy dakk di, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla yebal si ñun, taskiya ko, jëf ko asma bi nga xam ne lépp li mu indi rek noonu la. Léegi soo ko nangulee nit, kon Muhammad bin Abdul Wahab lépp lu mu indi rek duñ seetaat si dalil, te ñun loolu la ñuy bañ. Yow tamit ragalal Yàlla waay Cissé.
Ragalal Yàlla.
Nuyu baax. Ah, man de ñu askane ko ci baayam ak askane ko ci boppam yëpp, ku si xam benn masab boo xam ne masab ba ci boppam ka jiite masab ba ci boppam la askano lañ ko askanale, wala ab xarakaat wala ab tarix, loolu moom warees nañu koo dimbale wax ñu ko.
Waaw Cissé, loolu ngay laaj yow léegi maska mazhab boo xam ne wala tarixa boo xam ne borom tarixa bi lañ ko askanale, loolu ngay laaj ba xam am na wala amut. Waaw, bu dee loolu ngay laaj, loolu lay laaj ba xam damay leer waaw ba xam yow loolu da ngay laajte ba xam am na tarixa boo xam ne borom tarixa bi lañ ko askanale, wala da ngay laaj ba xam dafa am mazhab boo xam ne borom mazhab bi si boppam waaye lañ ko askanale wala déet. Loolu ngay laaj ba xam mos na kaa gis wala mosu kaa gis.
Waaw Abu Ibrahima, yooyu boo si am rek, même xarakaat sax boo amee indi ko, xarakaat yi dañu am ay tur, boo si xam rek man nga ko indi. Waaw, incha Allah.
Waaw, bu dee tarixa boo xam ne borom tarixa bi lañ ko tuddee, loolu kay bëri na, loolu moom bëri na quoi. Ndax boo ñëwee ci tarixa, par exemple tarixa xaadiriya, waaw, tarixa boobu buñ koy askanale ki ñu koy delloo mooy kooku xaadiri, turam la, borom tarixa bi lañ ko tuddee ko. Loolu kay jafewut gis koo xam ne dañoo askanale tarixam borom tarixa bi. Loolu kay bu dee loolu ngay laaj moom yaakaar naa du jeex quoi.
Touré, nu ngi lay nuyu baax na nga coone, alhamdulilah. Waaw, sant kay, baarikalla. Ah non, man tur woo bañu ma ko, alxubóor yooyu déedéet, loolu bañu ma ko de. Waaw, bañu ma ko de, man maa ngi fii ci àdduna kay, wax dëgg Yàlla, man loolu bañu ma ko. Waaw, na nga coone. Ah waa Touré, xam nga loolu dañ koo bind mu nekk lu sax mu tegee mu siiw, saxal ko ci ay téere te wax dëgg Yàlla na yu bëri nga xam ko ci ay téere nga ko fekk man koo xam lu wéer la de.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Abu Ibrahim, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Cheikh Ibrahim Cissé mi de caaxaankat la. Jëx mi yaa ngi nii, jëx mi yeey ñoom Jahm ibnu Safwan moom moo ko créé jëx mi yeey. Ah, Tijaan nag ak Tijaan yi, Cheikh Tidiane moom moo ko loolo, moom moo ko créé. Ah, kii li muy wax jaahil la, xamul dara ci li muy wax.
Waaw Abu Ibrahima, noonu lay nuyu baax na nga coone, alhamdulilah. Ah, alxaadir, non, loolu ma du turam bi, du turam bi de, turam bi kay Abdullah la, Abdul Xaadir. Abdu moom dafa laafe, Abdu mu daaf la, mu laafe xaadir, loolu moom du tur bi mokk. Abdu kay la tudd, Abdu, waaye tudd xaadir moom. Waxaatal leneen ma dégg, wëri waatal keneen ma ñëw.
Gis nga caaxaan soo ko bëggee layal, lay bi du jub. Caaxaan mënta am lay, dëgg moo mën a am ay lay, waaw, waaye caaxaan moom mënta am ay lay, waaw, mi ngoog.
Waa Camara, ah si Ahmad Tidiane nu mu tudd, turu boppam la askane tarixa bi déedéet, andi léegi leen ko fi de. War na wax naa ne ngeen ne wëri dégg mu naan jahmiya yu ma xam, waaye yow man mooy jahmiya andi goo fi turu mukk moom, ma andi leen ma ko. Li ngeen li waaye bëgg a saxal nii, man xam naa lii du jàppukaay, li ngeen ko bëgg a jàppee du jàppukaay de. Ku ngeen fi xam koo xam ne mashabam wala tarixam wala xarakaatam da koo tudde boppam, ngeen andil ma ko ba nga xam ne dañoo war a wax naan Ahmadiya, Muhammadiya lañ ko war a wax.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, léegi kon li ngay wax foofu noonu moom lañ lay waxaat ci Abdul Wahab. Kooku léegi moom nu mu tudd? Wahab la tudd wala Abdou? Da ngeen bëri caaxaan quoi, da ngeen bëri caaxaan. Waaw, loolu la quoi, loolu mooy mbir mi quoi. Yéen ay tappale moo leen neex. Nee na Abdul Xaadir tuddul Abdul Xaadir, Abdou la tudd. Mais Abdou dafa nekk loo xam ne kenn du ko mën a delloo ci Abdou, ndax Abdou yi dañoo bëri. Mais boo nee Abdou Xaadir ku dina ràññee ko, ñu xam ne Abdou Xaadir mi ngi koy waxal Bu dee Abdul Wadud dafa nekk fii, boo nee Abdul Wadud ñu xam ne Abdul Wadud bii ngay waxal, wante boo ñëwee ne Abdou loolu moom mooy lan? Li tax gars yi léegi ba ñëwee ci waxaabiya waxuñ Abdu yi Abdiya, yow da ngaa dof. Ah axi, waa gis nga de, loolu la, loolu kay dafa bëri sax. Même boo ñëwee ci Ashari yi, Abul Hasan al Ashari moom lañ leen askan, ci moom lañ leen askanale. Waaw, loolu mooy mbir mi quoi. Moom Cissé li nga ko wax rek caaxaan kat la quoi. Cissé non, man xamul ndax mu bëri caaxaan rek. Xool ko li muy wax, nee na Abdul Xaadir, nee na Abdou mooy tur bi. C'est waaw, léegi boo ñëwee ci tarixa yi, léegi tarixa Malik, Malikiya, Imam Malik moom wala moom tuddul Imam Malik, nu mu tudd? Wala léegi wala mazhab yi da nga ko cee génnee, wala mazhab yi bokkatu si.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Abu Ibrahim, sa waay bu neexlewul rek day daw. Daa xam ne daa dugg ci guuta, moo tax mu daw. Caaxaan baaxul, billaay caaxaan baaxul. Non man Cissé des fois dama koy yërëm sax, surtout nag léeg-léeg bu ma tasanteeg mbokk yi ñëma waa ana sa copain Cissé lëntal man, wala ñu gëj ci groupe bi ne waa ana Cissé lëntal man mi ngi foofu di lëntal ba léegi. Dama koy yërëm sax.
Ñu ngi lay nuyu ba da ngay cooy maa dara déglu sa audio bi. Abu Hasan Aliyun la tudd, Aliyun. Abu Hasan goo ngay wax ne Aliyun la tudd, pour mu leer la, dégg nga. Te li mu leen laaj Yàlla xam ne kenn du ko fi indi, kenn du ko fi indi de incha Allah.
Yaa ñime Yàlla may wax nga naan wóor na Yàlla kenn du ko fi indi. Jahmu Ibnu Safwan loolu kooku nan la tudd? Naka noonu tamit kële Ghulam Ahmad nan la tudd? Nan la tudd?
Wallahi Abu Jamil dañoo jara yërëm, jaruñu jéppi, jaruñu xeeb, jaruñu noonu. Yërëm leen mooy li war, ndax ku Yàlla bind nga juddu dund ba toll ci waxaday naahu najdayni, léegi nga war a tànn yoon wi nga xam ne fi nga war a jaar muy sa njëriñal àdduna ak alaxira. Nga war a tànn yoon woowu, ñu tegal la tableau bii nga xam ne moo jëm ci njubug Yàlla gi, bii jëm ci yoonu seytaane. Nit jàpp la, mën mënee la, nax la, yëy sam xel, naan sa yuur ba jëm loola fi nga xam ne mooy yoonu seytaane fi ko arrangé, nga nekk ca chronique ca ba jàpp ni loolu rek mooy dëgg. Wallahi kooku jar naa yërëm te jar na di ñaanal, jar na di waxtaanal, di ko gindi, di ko jéem a wàññi ngir mu wàcc yoonu seytaane aw ci yoonu Yàlla bi. Moo tax jaruñoo jéppi, jaruñoo mere, jaruñoo xeeb, yërëm leen mooy li war, ak di ñaan Yàlla ñun ñëpp Yàlla teg ñu ci yoonu njub gi te saxal ñu ci, dëgëral ñu ci, rey ñu ci.
Te Ghulam Ahmad ci jëm boppam tarixam international la. Waaw, nan la tudd? Yow ragalal Yàlla subhaanahu wa taala, nga bàyyi wax lu dul dëgg te xam ne da nga am ay doom.
Imam Ahmad kat masabam Xanaabila yi la, waaye moo tuddul Ahmad, nekkul masabu Ahmadiya. Waxaatal feneen, ñëwaatal feneen, génnaatal feneen, foo nga laal nooyu. Yàlla xam ne nga fi indi incha Allah, maa leen di xaar.
Yow yaa xamul sax ki ñuy wax. Waxuma imam Ahmad, Ghulam Ahmad laa wax, ki nga xamante ne moom moo sos tarixa Mahdi, kii nan la tudd, Ahmadiya, nga xamante ni ñoom dañoo gëm ne seen waa ji Mahdi la, ba pare moom moo nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ahmadiya laa lay wax. Yow jaahil nga, xamoo tus.
Waaw Cissé, waaw léegi la moo tax nga ñëwaat di tontu ci audio bii nii, te am audio bu ma la doon tontoo mu ngi sa kaw, nga bàyyi ko fa ñëw naan ma ay Abul Hasan. Man Abul Hasan ba may wax ay waxam Abu Jamil laa doon waxal, wante man Abdou Khadir Jeylaani laa la wax. Waaw, man moom laa la wax de, waxuma la keneen.
Boog ma laajee kii ma la njëkk a wax, te am na ñeneen ñu nekkoon sama xel, mais xam naa ne lu mel ni nga doon bëgg a saxal, moo tax ma dem indil la Abdou Khadir al Jilani. Léegi tontu naa la ci audio boobu noonu ci kaw. Léegi lan moo tax nga bàyyi fa audio bi te ba nga ko dégloo yàgg na de? Tabale rek ngeen di def.
Ñooñu may wax ni am na fi Sénégal Ahmadiyya yi, chaque jour Cheikh Tidiane bi tey invité leen fële na le RDV, ñuy def débat foofu noonu. Des fois ñu débat ak sunnit yi Ahmadiyya. Yow wax yow perte temps la, moo tax ni ma la doon def rek moo baax. Des fois damay déglu say wax de, mais du ma la ci xoromal parce que wax ak yow perte de temps la. Soo daanoo doo nangu sax ne daanu nga. Ahmadiyya yow xamoo leen, naka noonu tam jëhmiya yi xamoo leen, ñu leen di askanale ci Jahmu Ibnu Safwan.
Abu Ibrahima, waaw, bi moom baax na moom, bi moom fi nga dal baax na, bi moom Imam Malik. Non, boobu masab bi la, non masab bi sax waxoon naa ko, waaw masab bi waxoon naa ko. Masab Malik moom ci boppam la askan noonu. Waaw, bi moom dëgg la moom. Man kay bu ne dëgg moom dama naan dëgg la, waaye bu dul kii moom dama koy dàq ci gannaaw. Waaw, bi moom bu dee ci masab bi moom leer na moom. Léegi xoolal beneen.
Waaw Cissé, yow da ngaa bëri caaxaan. Léegi yow yaa ne woon duñ ko indi ba pare nga ne waa léegi nii la. Cissé daal yow jaaxal ko ba quoi, te léegi bañ ko indee yàgg na sax. Waaw baax na, wax si boobu jërëjëf. Ok baax na, jërëjëf. Waaw da ngaa bëri caaxaan, da ngaa bëri caaxaan yow, demal rek.
Waaw Camara, waaw tarixatu Ahmadiya, waaw baax na. Léegi xaaral ma xool tarixatu Ahmadiya. Tarixatu Ahmadiya man taxut ma miinu tarixa moom ci Sénégal fii la nekk wala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Cissé, yow loolu yéen lañ koy laaj. Yow mu itlaq lafz bi jublu ci ab ŋaññ. Xam nga alwahabiya moom ñi koy wax yëpp ŋaññi lañ jublu, waaye nag lu booy bi wax ci vidéo bi dafa am solo. Maanaam nit ki fokkam ne lu mu tuddewul boppam nga tuddee ko ba pare di ko nan layal ma ko. Déedéet, yow yaa koy lay, yow yaa ko ŋaññi, yaa ko ay kay, waaw, yaa ko sànni ay cadeau yoo xamante tuddewu ko boppam. Kon loolu yow yaay indi dalil, anta mutalab bi itiyaan bi dalil. Waaye ñoom moom doomu adama lam tudd moom ragalu ko wax. Waaye comme yéen di ngeen itlaq lafz boo xamante ne waa ja nga xamante ne mooy mbele mbir mi sax moom daanaka moom Muhammad la tudd, moom Muhammad la tudd, waajuram mooy Abdul Wahab. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a itlaq loolu nag jublu ci ab ñañi moom yéen la ñuy laaj dalil moom. Xam nga li waa ji li mu bind li nga dugal noonu moom al mashhurina bil wahabiyya, kon kooku nit a ko bind askan ne leen ko ba léegi. Kon ba léegi daal dara li nga wax dara leeragu ci. Kon yow ñi nga xam ne dina itlaq lafz bu mel noonu nag yéen la laaj dalil.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Si Abu Jabel Cissé moom, Cissé dafa doy waar. Cissé nga foog na du moo ko tey. Ah, su fekkee ne xamu na Ahmadiya mu xam Qadiyaan yi na, dañu ne wax Qadiyaan yi na, foog naa dana xam yoon. Su fekkee ne moom mu ne xamul Ahmadiya, ah yéeme na de.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Touré, maa lay fay nuyoo, di fay nuyoo Cheikh Mané, macha allah, xayaakumullah. Non Cissé kay, Cissé daa bëri tappale de. Cissé moom mi ngi noonu, Cissé daa bëri tappale de. Moo tax it neexawut ak mbokk yu bëri laa lay wax nii, mbokk yu bëri dañoo jàpp ne Cissé moom mi ngi noonu, daa bëri tappale.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk seen. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii, wa sallallahu wa sallim wa barak ala abdihi wa rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla, am nañu mbégte lool ci waa ji ma indiwaale nii ojoom. Moom moo waxal boppam ne wama sahibukum bi majnun. Waaw, Aboubacar, Umar, Ousmane ki ngeen àndal déet muy jege sax ku ñuy wax ku wéradi, moom wama sahibukum bi majnun, dëgg la de. Waaw, moo tax nag ba ñu xamee ne suñu saaxib bi ñoom àndandoor Aboubacar ak Umar ak Ousmane nekkul ku dof, ñun bu ñu xamee loolu la ñu bàyyi àndandoo yëpp dem ànd ak moom.
Wax ji jeex na, yow jeexal nga wax ji. Bi ñu xamee ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moom nekkul ku dof, comme ni ko Alquran waxe, wa ma shaahibukum bi majnun. Abu Bakr, Umar, Usman, Ali ak mboolem saxaaba yi, waa jañu àndaloon mooy Muhammad Ibni Abdullah, moom nekkul ku dof. Ba ñu xamee loolu lañ fi bàyyi ñëpp dem ànd ak moom, ndax moom rek la Yàlla garantil ne moom kat waa ji doful. Te it wa ma huwa bi qawli shaytaani rajim, ay waxam du waxu shaytaan. Ah, ba ñu xamee ne am na ñu bëri ci nit ñi ñoo xam ne ay waxu seytaan la ñuy wax, ñun dañ faa bàyyi ñooñu dem topp ki nga xam ne ay waxam du waxu seytaan. Te it wa ma huwa bi qawli sha'ir, waxam moom li muy wax nekkul ay maanaam waxu woykat yooyu de. Ah waaw, nekk wa ma huwa bi qawli kaahin, nekkul waxi gisaanekat yi ak tënikat yi. Ah, te jàpp naa ne moom sufiyanke yi bëri nañu ay gisaanekat ak ay tënikat de. Ñun bi ñu xamee ne waa ji du ñooñu, ñun la ñu bàyyi ñëpp dem ànd ak waaja. Ah, ñun képp kuy maanaam képp kuy wax ak ñun da ngay indi dalil, ñun loolu moo ñu ñor. Ah, ku bokk ci ñun bu waxee lu àndut ak dalil dañ koy sànni ca àll ba. Ah, dañ koy sànni ca àll ba, ba moom bu nangul dellu ginnaaw sax, wax jooju ñu balewaale ko. Kon mu leer, yow kay leeral nga wax ji tey moom, yow maanaam bayaan bi tey yow yaa ko def, jeex na. Kon nag comme xam nga ne ki ñu àndal, comme xam nga ne Aboubacar ak Umar ak Ousmane ak mboolem saxaaba yi ki ñu àndal du majnuun, ah yow ba pare nga continuer di topp keneen. Yow musuma dégg ci groupe bi ngay défendre yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, mais seex rek ngay défendre. Tey nag dem nga ba waxal sa bopp ne moom du majnuun. Ah, léegi kon alhamdulillah, macha Allah.